Yaa ngi ci naaj yi buuxante Sénégal. Man nag gis nga gars yi jaaxal nañu. Dénk leen ma daa jar joxe sa xaalis ak di neexal xanaa looloo ci lu jub. Wër réew mi yëpp si loolu dénk leen ma, dénk leen ma, dinaa def lii. Gis nga nit li tax mu mat a moytu dalay jaamloo te du la defal li ñu war a fay jaam. Te xaaral gars yi duñ julli de. Ñii nii élec campagne bi ak seen kii militant yi dafa ñu ne xëy suba di tàccu di xaar Iran ba midi, sol sama t-shirt ba sama tissu ba midi julliwuloo. Ah déet nag, ay ma wax leen man sama waxtaan noonu la de, lu neex nit indiwuma fi de, man gëmuma yooyu de. Waaye yow Yàlla bind la nga nangul nit mi la bindul, loolu nangulul Yàlla mi la bind. Amul logique, amul benn xel bu ko nangu. Nga yendoo taxaw Iran Iran Iran, sama dooma nga ci sama saal, sangu ba set, ndekki misi, naan jus, tuuro parfum, sol yére bu rafet, taal télé bi di seetaan, ngay tàccu baayam. Ci sa ndey du tàccu sama baay. Di sibaar jot Yàlla di xaar wàlla julliwul. Nga continuer ba tàkkusaan, Yàlla di xaar wàllam, julliwul. Leader bi ñu koy xaar promenade ba timis, ngay xaar ñu joxo Yàlla wàllam ba boori géey mu doon ne tere tàccu yooyu yuuxu ñëpp jóg taxaw, mu ne camarade 10 minutes la fay am ne dañ may xaar Sébikotane. Nga fàtte sibaar, tàkkusaan, timis, gée, doo julli ne bu ngeen demee di commentaire ba suba jotati. Te aj Màkka li muy foor foor foor, su la wóoree ne boo ajee da nga faat benn waxtu, aj Màkka wàcc na. Bul dem Màkka wàcc na. Julli gën a foor asaka, moo gën a foor aj, moo gën a ñetti oto yi war a dem. Su julli jotee ñu arrêté julli, suñu xiifee arrêté lekk, su demee ca tànk ba Iran di waxtaan sécurité bi wër ko, Yàlla ne d'accord naa, ndax jox ngeen ma li ma moom ba pare, lu ngeen def baax. Waaye ñu bàyyi ci bu julli bi yeb lekk ak naan yebi ponkal, moo tax ñu ne diw dee na. Yàlla bu génnee sécurité jeex na, jeex na. Te ñiy wër ñëpp wóor na leen ni ñëpp duñ doonandoo président, kenn ko ciy doon. Waaw, waxtu julli yi nga fàtte faroo ko doon foo jëm. Yéen ñi militants yi taxaw di tàccu, julliwu leen tisbaar, tàkkusaan, te li ngeen nangul Iran nangulu leen ko seen jëkkër yi. Am na ku bàyyi añu jëkkëram, am na koo xam ba xëyee doomam la ne defaral sa papa ndékki, damaa bañ a tardé. Nit moo métti, mais Yàlla moo neex. Xoolal loolu lépp taxul mu rey ñu, loolu lépp taxul mu xañ ñu wér yaram, loolu lépp taxul mu dóor ñu ay xeer, bana ñu ñuy dund doonte defuñu li ñu war, moom def na la ko war. Kii neex naa àndal. Xëccoo baaxul. Gis nga fii ngeen di rang, kenn ku ne ñi client yi wàcc ci oto yi di jógee dëkk dëkk di romb, ku ne 100 francs ya yaakaar yi moom, 100 francs yi kumba moom ko, 100 bale mati moom ko, oto bi du jàll mukk ci joloo, day ñëw ba fii paan, fekk paanul, dafa dangaa war a jël li nga moom, sooy pare rek ñu xool roof fii bi départ. Police yi taxaw fii nag gërëm naa leen, parce que léeg-léeg ñu dimbali leen, arrêté kaar yi, doonewuñ leen dara, bëgg ngeen jaay rek. Yal na Yàlla dimbali leen ñoom. Mais loolu baax na, jaamu Yàlla la. Police yi taxaw fii, gendarme yëpp dañuy arrêté kaar, te li gën li ma ci gën a neex, fi ñuy taxaw mooy fi jaaykat yi nekk. Ñu def ko nag arrêt, boo ñëwee ñu arrêté la, laajantu la, mairie bu waxante ma moo xam ne loo yëngu ñu xeex la. Moo tax boo commencé ubbeeku ñu leen jógal sa bopp. Soo demee ci pays européen yi ñu gën a avancé ci wërsëg, takkuñu téere. Ñun ñaata ndombo da ngay gis koy takk di takk di takk di takk ba far tekkee ko.
Tiitiir yu bëri day ume, surtout zulmaani, ay béjjën, ay reen, ay pitaaw day ume. Alxuraan moo dul ume ak mbindu mag ñi leer la. Ma ne ko yow bi nga toogee léegi nit liggéey na fi 5 milliards. Moom bu la dara jaaxal kenn nay may li jëntil jom ba am ko, ko am jom ñàkkoo dara. Soo amee jom ñàkkoo dara, waaye nag bul dégg waxu Iran, oto ba gaar nit ñi daw ngay daaw, danañ jaay bu ñëpp daje yow ngay daaw rek.
Jom kay mooy daw
Sëñ Babacar ne sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yi waaxul la, waaye bul buuxante, bul xuloo, bul dal ci kaw nit, bul fekk ku ñuy bëgg a jënd nga ñëw gën a yombal pour ñu jënd ci yow bàyyi ko.
jom ja kay mooy
Wala yasuumu ahadun ala sawmi axi isa taqaraba wa tarakana. Fekk nga kii waxaale dàmba gi ba pare ba waa ji di ko bëgg a fay, nga ñëw ne ko maa gën a yombale, man nga 300, mu ne jaay ma yow. Charia ne la yow mi mujj ñëw jaay def nga lu xaraam, alal ji lewul, bàyyi ci waxaale mu jaay ti nga seeti keneen. Wala yasuumu ahadun ala sawmi axi ida taqaraba wa tarakana. Charia nangu ko. Bi ci des, yéen ñi def leen ko ci internet, mooy nañu taal réew du solution.
Déedéet, déedéet.
Réew mi kenn mënu koo taal, wax rek la. Bàyyi leen commentaire yi ci noppalu. Serigne Touba juróom-ñaari atam yi ci àll bi ak nangami weer, benn doomu aadama mënu koo neenal.
Déedéet, déedéet.
Bàyyi leen léegi bi maa ñibbi Tiwaawan, laam ko ma oo ca États-Unis ne ma Iran wax leen, ndax dégg naa dañuy bëgg a taal Sénégal. Ma ne ko ku koy taal kan? Mais bu dee maam Ablaye Wade, bu dee maam Ablaye Wade nañ waxtaan. Maam Ablaye Wade li mu liggéey Sénégal dina ko yàqaat.
Déedéet, du ko yàq.
Daa wax nit di toj. Bàyyi leen commentaire yi, loolu du lu ñuy commentaire parce que lu mënul a nekk la. Wama aba subuutu aqlan muxaal. Léeg-léeg nga wax dara xel yëpp lànk, mooy mënul ne. Te ngeen bàyyi par parlu, dee leen commentaire dëgg.
Seede Yàlla.
Bàyyi leen par parloo bi. Koo mën a àndal su juumee nangul ne daa juum. Réew mi kenn mënu ko gàllankoor, kenn mënu ko, maa la ko wax.
Kenn du ko
Serigne Bamba li mu daj bañ tëral ko Touba, Cheikh Al Hadji Malick gàddaaye Waalo ba tëdd Kajoor, maam Abdoulaye Niass tëdd Kaolack, maam Ibrahima Niass tëdd Kaolack, maam Amari Ndack Seck dëkkul Canaba tëdd Canaba, Cheikh Omar Fouti Tall ak fa mu tëdd, mag ñi ñëpp di xaare. Ku la ne moomu réew mën naa tàkk day wax lu ko neex, mënul nekk.
Day wax lu ko neex.
Bàyyi leen commentaire yi, dara xewul, dara tàkkul. Campagne leen le 24 jot sànni leen. Maam Ablaye Wade laa wax ne damay wax lu leer, man sénégalais laa, duma guinéen, duma malien, sénégalais laa, dama cee am wàll. Te alquran moo ma ne wala tansa nasibaka mina dunya. Yéen ñëpp ku ne am nga wàll ci réew mi, ku ci ne taxawal ci sa wàll. Mooy jàmm moo baax ci réew mi. Bu ñu fi kenn indil fitna parce que duñu ci ànd. Sëriñ si sax buñ ko jéemoon ñu contredire leen duñ ci d'accord parce que moomuñu nit ñi. Lu xew? Lan moo xew? Loolu nit ñi wax rek, mais góor gi sañu ko parce que li mu liggéey ci réew, dugal Dakar VDN bi, li mu tabax, li mu jekkal, li mu def ci ba addunay tukki kenn du fàtte liggéeyam, moom xam na ko. Ci ku iñaanul nangu ko. Léeg loo soxor soxor nangul ko ñett nopp yu gudd mën a daw ak muus. Ablaye Wade liggéey na ci réew mi, ñëpp d'accord nañ ci, waaye du ñu d'accord nag yàq.
Déedéet.
Jigéen dana togg ba fegal ne kenn dootu fi togg.
Ah de.
Ah, fégal naa kenn dootu fi togg. Ah, manul nekk. Yow kay fégal nga sa kay neex na, bàyyil kay togg rek. Dem leen élection, moytu histoire, moytu yàq, moytu coow. Képp koo xam ni sabab nga fi ay, lépp lu xew ca ay woowa, ku ca lor yaa koy gàtt. Man sanna sunna sayyi'a fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Maa sa ni nii maa ko ko wax, maa ko ne ku ma digal ci yéen ma lànk, matu leen ma conseil. Seen par ba leen ko, ku wàcc yoon nangu leen ne wàcc na yoon. Nit boo àndi moom bëgg ko danga koy wax dëgg. Waaye Iran mooy sama sëriñ, Iran mooy sama leader, ku ko xas ma xas la, te Iran li mu ne du dëgg nga bëgg ko faral. Ku ànd ak neen naafiq nga. Sëriñ Bamba ne na Tuuba li abdin saadixin muridin saadixin bi xidmatin saadixin aw bi xubbin saadixin aw hadiyatin saadixin Tuuba lahumu. Seydi Hadji Malick as-sidqu fa huwa zinatul muridi a'azana lahu min al marid. Sëñ Tuubaa nee na looy def ci àdduna na ko dëgg laal, su ko dëgg laalee lu ca bëgg am. Seydi Hadji Malick nee na ku jóg wuti Yàlla dëggul, boo dëggul doo am dara. Bàyyi leen seen commentaire yi, par parlo yi, seet leen fa dëgg na ngeen far fa. Ayul Zul Yadayni, demal ci Ibn Rushd, dañuy julli julli ñeenti rakka, yonent bi am ñaar rek ne assalaamu aleykum, julli gi matul ci Madinatul Munawwara. Zul Yadayni la waa ji tudd ne ko yonent bi aqasarta am nasayta ya rasulallah, dangaa wàññi wala dangaa juum? Mu ne ko wàññi wu ma juum mu julli gi mat na. Mu ne ko matul. Yonent bi insiste bëgg ne mat na. Zul Yadayni ne ko ee matul. Omar ne ko bàyyi, mu ne ko bawuma julli gi moomu ko moomu ma ko, moo nangoo doon ilimaan, dañ koy sàbbal, juum nga waxal. Demal ci téere bu ñuy wax Ibn Rushd bu sa bu sa Abdou Aziz mu nga ne toog, Oustaz Mbaye ngi nii, dem leen ngeen yëri téere yi ma wax. Ñu discuter discuter ba saxaaba yi làqu ci poto yi, ku ñu tiit. Yonent bi bët yi xonk cuy. Gis nga kilifa nit koy àndal Iran yàlla nay gaynde, nay jinne, nay malaaka, waaye tànk yaa ngi mën a wax mu lay dégg. Su dëgg jotee wax ko, su ngeen di continuer continuer, bu ngeen di teqale ko teqale ko. Kan mooy Iran ci yow? Yéen ñaar Yàlla leen bind. Zul Yadayni insisté. Nabi ne tekk, mu ne ko nga baal ma, waxal ci alikale gi julli gi matul de. Waxal ci alikale gi julli gi matul. Moustapha ne ko yow mënoo maa ba, mu ne ko jàpp ma ne ci julli gi laa jàpp na leer. Ban taalibe ko ñemee def Sénégal fii? Boo géexee sax ñu ne yàpp la te fekk ndambe la. Jibril moo ne lay ni jëpp ne ko waaye nasayta, wax na dëgg, da ngaa juum. Mu ne ko kay fa xaal yi nu may def? Mu ne ko yéene fi nga toog, yéene mottali, wax ni xunt bi moo ci biir jóg leen affaire la. Nabi yëkkati rek jóg ne nii loxo kaay jógandoo.